Très franchement, ñi ngi am sant bu baax a baax a baax. Di man la Bamba Pastef, commune de Mbaba Garage, professeur Abdoulaye Diouf Sarr daal di koy jiit. Di am kontaan na ma bu baax a baax. Ndajeem tey mi nag, li muy firnde, c'est très important wax dëgg Yàlla, ndax ku mel ni PM, premier ministre Ousmane Sonko, mu jaddit mu sell mi, kenn du moom. Amul benn politicien bi fu mas a nekk bari tur yi ñu la koy def, ñu la koy def kinnaa si arab naa kinnaa, ñu la koy dàkkantale. Amut fii ay fii laa ko yaakaare moo fi nekk, ay oxen seen moo fi nekk, ay nenu baxal yooyu moo fi nekk. Ñooñu amul sens. Li PM wax rek, opposant amu fi. Ñun am nañ poids, am nañ Yàlla dina mën nañoo dimbali fii ba 2050 ñun ñu nekk fi, wala lépp sax 2050. Maanaam Sonko dañoo andi politique bu bees, moom la ñu andil. 1960 ba tey danoo xamante benn politique. Ñun jàpp na ne ay mag rek ñoo war a politique. Ñun danoo jàpp ne ay mag rek ñoo war a politique. Suñ paa yi ñoo daa politique, ñu dugal leen si benn car, jox leen ay tiset, jox leen 1000 francs, jox leen spaghetti, ñu dem woote mu jeex. Yow yaa ngi ko woote, mu jox la benn 1000 francs benn semaine, mu war a yor 5 ans, mu war la koo gouverner, di def lu ko neex, di def di dindi. Koo xamante ni mi ngi ñëw di campagne si yow, yor 1000 francs yu mu la jox tamit, nga fal ko, nga fal ko, muy joxe ay milliards, war ngaa xam ne du salaire am. Koo kees la këpp, kooku daa të këpp kees quoi. Premier ministre Ousmane Sonko, ñun Sénégal danoo war a xam leen am. Maanaam nit boo yoree or jaawale ko përëm, gis nga boo demee ba jox ko tëgg ba dana xakasa. Yow xam na li nga yor, xamoo ko de, mais moom xam na li mu yor. Ñun li ñu yor dañ ko war a sàmm, téye ko bu baax a baax a baax, ndax Sonko, pas Sonko Sénégal, pas Sonko Afrique, international la. Sonko boo demee si yenn réew yi nin koy tatagalee, damaa jaaxal sax, doo comprendre. Imagine toi tey jii Sonko bu doon Mali la nekk wala Mauritanie la nekk, te nag Yàlla def na réew yëpp ñi ngi créé seen Ousmane Sonko, réew yëpp ñi ngi bëgg ay parti Pastef, ñoom ñëpp ñi ngi koy créé. Kon ñun Yàlla doonoo dimbali, am na loo xamante ni pièces yoo xamante opposants yi ñu ngi koy teg, ñun buñ si mas a tàbbe. Man dama naa kulu naa wërta mën a convaincre patriote. Kulu naa ku fi nekk 12 ans, yow ma nekk fi 18 mois, nga may wax lu ma gëm mënta nekk. Yow boo ko mënoon 12 ans yi nga jàll moom ngay def. Da ngay gis tamit ku mel ni DG ASER, man recevoir na ma, waxtaan naa ak moom si problème courant bi tamit. Nga xam ne Sénégal 12 ans yi fi Macky Sall def, am na dëkk yoo xamante ni ku leen ne tey jii ay jigéen si kaw yi sareet la ñuy wasin, nga ne déedéet. Am na dëkk yoo xam ne ay 28 kilomètres, 28 kilomètres yoo xamante ni jigéen ñi dañ leen di teg si ay oto ñuy dem di wasin. Loolu c'est pas normal. Sénégal boo gisee nit ñi liggéeyeen fi ne, da ngay dem si dëkk village yi, jigéen goo jox 1000 francs day am problème nu mu ko def, xamul lu mu koy jënd, ndax xëyut gontut. Léegi sa soxna yow la yaakaar. Imagine toi tey jii bu doon benn ministère yi fi nekkan jamono Macky Sall fex na def ay tool, nit ñi di liggéey. Boo boobaa yow mi nga xam ne yaay jëkkëram nekk Dakar wala foo nekk, loo ko jox da koy doy, leneen li mën na koo débrouiller boppam, n'est-ce pas? Loolu moo am sens. Kon di gën a góorgóorlu lu baax a baax. Yéen presse bi tamit, képp koo xam ne day jaxase, bëgg a jaxase Sénégal, di wax loo xam ne c'est pas normal, bu leen koy jox seen micro, amul sens. Bari wii jëru ko, bari dëgg seen nit ñi xam ne si dëgg moo gën bari ay wii, amul sens. Te li dal yenn télé yi, ndax tol nay temps am na télé boo xamante ni Walfadjri ak yeneen télé yi, journaliste bu am ñu rongati ko par benn la ñuy jël. Lu leen tuddoon médecine Neymar, médecine lañ leen tuddoon. Mais xoolal léegi am nañ problème mu fax fay salaire. Xam ngeen wax ji, xam ngeen li may wax quoi. Am nañ sax problème boobu. Nekk si dëgg rek moo wóor, nekk si dëgg rek moo wóor. Te maa xamal ne Sonko du télé moo koy fal. Ñu ba ni commencé suñ téléphone yi lan yor di jënd suñuy connexion dem ba saabaram yëg si ni fii Sonko dañuy wax moom média falu ko. Sénégal yi ñoo yor seen téléphone di jënd seen connexion moo fal. Kon nañ leen gën a góorgóorlu bu baax a baax, xam ne nam benn stress, benn stress rek la ñuy am. Patriote yi bu ñu amee comme ku baax, patriote yi benn stress la ñuy am. Benn El Malick Ndiaye mënunoo teg stress digganteem ak Sonko. Birame Souleye Diop mënunoo stress digganteem ak Sonko. Benn stress rek la ñuy am bis bu ñu déggee ixtilaaf dafa am si diggante Diomaye ak Sonko. Ñoom ñaar saa li gën a am importance si discours bi mooy digganteem ak Diomaye, maanaam ratax gëm rataxaat, macha Allah, mës a naqari sax, mais macha Allah, wax dëgg Yàlla loolu moo gën a important. Te gis nga kul naa bu la nee taxawal toogal, bu la nee toogal taxawal. Kul naa noonu la mel quoi. Ñun ak ñoom fii ba 2050 si kàttanu Yàlla duñ leen bàyyi. C'est très important.
Dernier intervenant, dernier intervenant, ah, parce que xam naa ne ngeen comprendre.
Waaw, asalaamaaleykum, maa leen nuyu, di leen ziar, di leen sant bu baax. Waaw, tey kontaan naa trop, tey moom kontaan naa trop ci taxawaay bi lu ma gisee ni Ousmane Sonko, kontaan naa trop ci moom. Dam kaa yàgg a bëgg te bëgg naa ko tamit. Benn affaire rek lay ñaan ci moom, mooy justice bi. Affaire justice bi moom rek lay ñaan ci moom, mu jug taxaw pour dimbale ndaw yi. Ñu xam ne tey jii ñun xale yi, tey jii ñun xale yi suñu avenir la ñuy jàppale. Ñu xam ne léegi lépp loo fi gis ñun la, ñun xale yi.
Loolu léegi, loolu kese laa koy ñaan, maa ko ñaan di ko jaar bu baax a baax. Merci, jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu waa président, di nuyu Ousmane Sonko, waaw, di nuyu mboolem yëpp, waa Pastef yëpp. Maa ngi dëkk ba Saloum. Man lenn rek laay sos président ak Ousmane Sonko, mooy suñu mbay mi nañu ko toppatool, jënd gerte gi prix bu baax, ndaw yi dem bay, dem liggéeyi. Réseau Sénégal yi fi nekk jarul dem bitim réew, ku liggéey fii am dara. Man loolu laa ko dénk. Waaw, ku liggéey fii Sénégal am dara, mais ñi bañ a sopp gars yi dañuy may ay 1000 francs. Nañ ku lay jàng may 1000 francs chaque jour, chaque jour na la jàngal foo nappee jën, boo liggéey doo ko ñaani. Sénégal nag loolu lañ bëgg. Ku leen di may 1000 francs solo leen teset, solo leen mbax na amul sens. Ñun liñ bëgg mooy président, gerte gi, mbay mi, ah, réseaux sociaux yi na ko toppatoo bu baax, ndaw yi dem liggéeyi. Di ñaan Yàlla nag Sénégal avancé fi ñuy séentu, Yàlla nañ raw nañ, Yàlla nañ jóg sa kaw. Waaw, loolu la ñuy ñaan Yàlla.
Jërëjëf waa 313, kontaan nañu baax nag ci liggéey bi, ñi leen masaw coono. Waaye ñi lance appel nag jeune Sénégal yi, nañu góorgóorluwaat bu baax nag ci jéem a jàng ji métier, fexe am lu ñu mën. Ndax état bii nii objectif am mooy lépp lu fi nekk ci ay projet, ndawi réew mi di ko liggéey. Kon na ndaw ñi dem góorgóorlu, dem jàng ji métier. Message bi ñuy lancé nag président Ousmane Sonko ak son gouvernement mooy nañu focus nag actuellement ci liggéey nag, ndax jox nañ ko lépp, jox nañ ko ministère yi, jox nañ ko majorité, jox nañ ko lépp. Instant bi nag moo ñu yoreel weccet. Kon premier ministre pro yaa ñu yoreel weccet. Kon nañ focus instant bi liggéey, ndaw yi dem liggéey, ñu ñaan Sénégal jëm ci kanam. Yàlla na Yàlla may nga àgg projet bi ak jàmm ak si nga àndal. Jërëjëf.
Waaw, asalaamaaleykum Sénégal. Waa 313 nag maa ngi leen di, waa 313 maa ngi leen di nuyu nag bu baax a baax, ndax ñoom média yu am solo la yoo xamante ne ñu ngi jàpp ci combat bi bu baax a baax a baax. Te man li ma bëgg a wax Sénégal, di lancer appel gouvernement bi ak mboolem ku nekk ci biir réew mi, mooy justice bi nañ ko joyante, defaraat ko, ndax ñun askan wi nga xam ne ci pauvre bi lañ dëkk, ñu gën cee gis suñu bopp. Beneen bi ci topp mooy ñi nga xam ne dañoo lekkoon alalu Sénégal, nañ ko teg ci yoon, nañ leen teg ci yoon, ndax loolu mooy dëgg, mooy yoon. Beneen bi ci topp mooy gouvernement bi maanaam am nañ courage ak gëm gëm seen askan ba nga xam ne maanaam ñi ngi dox ay jéego yu am solo nag. Xëy na jéego ci kanam nag dina gën a feeñ, ndax ñun yàkkamtiwuñ, ñu ngi toog, ñun jeunes yi yàkkamtiwuñ, ñu ngi toog bu baax di xaar gouvernement bi jéego yi nga xam ne mu ngi koy teg. Te it ñu Ousmane Sonko ñu ngi ci ginnaawam, ñu ngi ci kanamam, ñu ngi ci ginnaawam, ñu ngi ci kaw, ñu ngi ci suuf. Nañ encadré nañ ko fépp. Kuluna yi nga xamante ne ñu ngi ci réew mi bëgg a yàq réew mi, jabulise réew mi, bëgg a yàq xelu ndaw ñi, ñun duñ ko nangu. Ñun ay xale lañ yoo xam ne dañoo gëm suñu kanam. Ñun liggéeyuñ pour suñu bopp, mais pour suñu njaboot, ndax lii programme la boo xam ne ci kanam la, après suñuy njaboot, suñuy sët ñoo koy jariñoo, mais ñun ñoo ko war a xeex. Pastef Irlande nag ñu ngi joxe demande ne ñoom ñu ngi ci taxawaay bi, ñu ngi ci ndëgërlaay bi bu baax a baax a baax. Am na seen benn coordinateur bu fi nekk boo xamante ne bëgg na wax sax, waaye olof bi daal leerul. Ñu ngi leen di nuyu waa Irlande, waa Irlande, Pastef Irlande, ñu ngi leen di nuyu bu baax. Seen taxawaay xam nañ ko, ndax seen ay membre ñu ngi fii ci réew mi. Kon nag na jeunes yi gën a takku nag te bañ a déglu diabolisateur ak ñi nga xamante ne yàq der moo leen ñor. Ñun defuñu pour yàq der, ñun dañuy liggéey. Ousmane Sonko ak gouvernement am dañuy liggéey pour Sénégal jëm kanam. Ñun jeunes yi nag bàyyi nañ ko xel bu baax a baax a baax, yàkkamti wuñ suñu àdduna. Ñu ngi toog di leen déglu, di leen surveiller, di ànd ak ñoom, accompagner leen bu baax a baax a baax. Di ñaanal média Sénégal comme 313 nga xamante ne ñu ngi koy suivre bu baax, seen émission yi neex la ñuy wane. Waaw, di nuyu nag Ousmane Sonko. Ñun nag Ousmane Sonko ñu ngi sa kanam, ñun nag ñu ngi sa ginnaaw, ñu ngi sa kanam, te lépp loo bëgg ñu ngi ànd ak yow. Incha Allahu rabbi duñ la bàyyi benn yoon. Waaw, lépp yeeg Sénégal, yéen a ngi taxaw pour Sénégal jëm kanam, ñu ngi ci seen kanam.
Lan lañ mooy incha Allah le 8 novembre bu ñëwaatee na ko woote waat fii nii, ñu ñëwaat fekk si waat Loolu moom demande nationale la quoi.
Waaw, ñu ngi koy demandé loolu, waaw. Waaw kay.
Nañ ko def chaque le 8 novembre incha Allah, ñu ñëw fekk si waat ko fii quoi, incha Allah. Loolu c'est une demande nationale.
Benn message, man sama dund man si kàttanu Yàlla. Maa ngi ñaan Yàlla mu jël ma ci 10 ans. Mayel ma ko Ousmane Sonko.
Waaw, dëgg la.
Ndax moom ma ëpp njariñ ci réew mi. Man sama njariñ ci réew mi bëriwut. Sama njariñ yëpp ci réew mi jox naa ko Ousmane Sonko. Na ma Yàlla may 10 ans, jël ko jox ma ko, joxal ma ko Ousmane Sonko samay at. Man may taxaw def naa ko addee Ousmane Sonko, loolu rek laa ko may. Baax na, wasalaam. Yéen waa 313 nag ñu ngi leen sant leen gërëm, surtout Vito ne ko gars yi kontaan nañ ci moom. Waaw.
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, man lenn rek laa am lu may wax, mooy ñu di dimbale baykat yi quoi, ñuy bay mii gerte gi, dugub bi, mboq bi, ñëpp nañ leen dimbale ngir Yàlla. Ren ñu fexe def ko pour ñoom ñu gis seen bopp quoi, ndax benn instant yi mbay mi métti na, mais dañuy dem ba Affaire yi pare, ñu war koo jaay, duñu am lenn luñ ko jaayee, ñu wàññi leen prix bi loo xamante ni kenn du xam nan la. Mais dama ñaan Yàlla daal ñu dimbale leen ren, ñu fas yéene kii leen ci mbay mi quoi. Loolu laa moom.
Ñu ngi ziar baax a baax a baax, di dellu si waat rek di andi ay leeral quoi, di dellu si waat rek di andi ay leeral. Ki nga xamante ni Pastef Irlande la bokk, Irlande xam nga wax dëgg Yàlla, kon Pastef gën naa yaatu, Pastef gën naa yaatu, gën naa yaatu wax dëgg Yàlla. Kon bu ñu demee ba benn instant, ñi nga xamante ni ay Amina Ndoye nga xamante ni mooy coordonnateur bu Pastef Irlande, Ousmane Diop mi moom mooy trésorier bi. Ba pare maa ngi koy jot téléphone léegi, moo Amina Ndoye nee na ñoom gën nañoo ñeme si parti Pastef pour lu Sonko laaj ñu jox ko ko, ndax gën a kontaan, ndax daa mel ni feneen xesan Sonko da koo wokk, feneen xesan Sonko da koo bokk. Am na foo xam ne discours Sonko dafay àgg rek, gaa yëpp day mel ni dañ leen a piquer. Loolu la daan xaar, ndax gis nga ruu daa am lu muy xaar. Gis nga ruu bu tuddee laa ilaaha illallaah wala mu jaamu Yàlla, day am lu muy def si yaramam. Mais ñun suñu yaram yi tey ji Sonko li daan xaar moom la ñuy tegal. Franchement pas Pastef Irlande pare nan pour lépp loo xam ni parti Pastef soxla na ko, ñu def si seen kéemtalaay kàttan. Lii rek lan daan xaar, te nii nii def nii ñu ngi lancé Pastef Irlande nga xam ne Youssou Ousmane Diop mi moo fa nekk ak Amina Ndoye. Ñu ngi leen di félicité bu baax a baax, ndax ñoom it duñ liggéey seen xaalis di si sonn di ko def foo xamante ni amuñu fa yaakaar. Am yaakaar si Sénégal moo tax misa moo tax ñu jël seen lépp daal di koy jox parti Pastef. Premier ministre Ousmane Sonko, Pastef Irlande franchement pas ñu ngi lay jaajëfal di la tatagal, te xam ne lépp loo laaj si kàttanu Yàlla dinañ ko si def. Jërë ngeen jëf, merci beaucoup, jërëjëf.
Merci beaucoup, jaajëfal leen bu baax a baax mbokk internet yi ah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waa 313 digital, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen jox seen wàccuwaay, di bëgg si yéen, di nuyu mouvement bi ma bokk, mouvement fédérateur des patriotes d'ici et de la diaspora, njiit la di commando Baye. Maa ngi nuyu mboolem sénégalais di kontaan bu baax a baax a baax ci PM, di ko ñaanal Yàlla mu wér wérle ba li mu naal ci réew mi ak li muy mébét yëpp saa borom ma tëleel ko ko. Di wax ne Sonko mooy Jomaay, Jomaay mooy Sonko. Képp kuy waaj a wax loo xam ne sax da leen di tàqale, Yàlla na la fi Yàlla jële ci lu mu gën a gaawee. Waxuma nag nga wax ko. Di ñaan Sénégal li ñu fi jëmbat Yàlla na màgg, Yàlla na meññ, Yàlla na ñor, Yàlla nañ ko fekkee. Mboolem ndaw ñi bu ñu yàkkamte te xam ne léppay baax, incha Allahu léppay baax. Man li ma jaaxal rek mooy ñu yàkkamti, mais suñu yàkkamtiwul def ndànk rek dina baax. Gënoon na fee metti te ñu koy muñ. Kon nag bu ñëwee ba toll fii, bu ñu dara yàqal, bu ñu dara perturbé, nañu xam ne day baax incha Allah. Ñu ngi jaajëfal waa 313 digital, di leen ñaanal Yàlla seen télé bi dema dem ba ñu koy tudd ci àdduna bi fu ne, ndax dañ leen di suivre jamono ju ne. Suñ téléphone yi daanaka suñuy connexion yéen a koy jeexal, waaye du dara. Ñu ngi bëgg ci ñoom Sila, ñoom gars yu baax yi. Du ma seen tur yi bu ma ko fi limee du ma matal, waaye suñ jàmbaar ji moom wax dëgg Yàlla dañ ko ciy gis lu bëree bëri ak jàmm ji, reetaan ji. Vraiment ñu ngi lay ñaanal Yàlla say objectif nga matal ko. Waaw, nga nul ñu gars yi yëpp tamit. Waaw, incha Allah.